Mbokk yi, dal leen jàmm ci télévision Grand Yoff TV. Bloc d'information bi dañu koy doore nag ak wàllum politique mi nga xamante ni tey moom moo lëmbe Sénégal. Nga xam ngeen ne nag maire bu Guédiawaye di Ahmed Aïdara dañu ko doon atte tey ji. Moom mi leen nag procureur de la République nag fëgg na ko 6 weer yoo xamante ni benn weer bi lay tëdd. Moom Aïdara nag ak ñi mu àndaloon dañ leen di tuumal nag bokk ci ab manifestation boo xamante ni daal yoon na da ko tere. Ci jamono jooju itamit niki tey Bamba Fall ak ki nga xamante ni mooy Mame Diarra Fam, ñoom tamit ñu ngi woon ci kanamu baar bi. Moom Bamba Fall nag la mu sax wax ki nga xamante ni moom mooy nag juge bi, la mu koy xamal daal ne daal ñoom nag dañoo salfaañi ak yelleefam, ndaxte nag ginnaaw bi mu nekkee député, kon nag tey jii li nga xamante ni nag moom lañ koy toppee war nañu xoolaat leneen li nu mu mel la. Ba tey si wàllum xibaar yi, ñu àddu jëmale ba tey si wàllum politique ak li nga xamante ne mooy élection législative yi ñu jëm 30 fan ci weerum 31 ci weerum juillet atum 2022. Soo moytul nag daañu ko randal, ndaxte nag bu ñu sukkandikoo si askanu Grand Yoff, lu ñuy xamle nag nee nañu tension politique biñ fi nemmeeku, njiitu réew président de la République Macky Sall bu si jëlul nag ay saafara, soo moytu nag kon élection yi du am, wala nag li nga xamante ni moom mooy tooy ci moom lay jóge. Reportage. Jamono ji nag tension politique bi bëri na lool ci géew politique bi, ndaxte nag gis nañ opposition bi di gën di wéyal boppam, di def ay manifestation. Waaye nag ca wàll ga ñi nga xamante ni ñoom ñooy nguur gi, ñoom nag dañuy tere yenn ci ay manifestation. Mu ñu sukkandikoo ci yenn ci ay sénégalais, loolee nag mbirum politique dong moom moo ko lal.
Am na loo xam ne population bi ci boppam moo dul nangu loolu pour mu jàll fii Sénégal. Non gars yi, non, xoolal, pouvoir bi day sóob. Pour ñu wax dëgg dëgg dëgg, pouvoir bi day sóob. Xam nga lu tax muy sóob? Fii tey bu ñu ñëwoon pour voter fii ci centre foyer bi, bu ci amoon ay sàndiwante tuuti, kenn du ci ñëw voter.
Ñeneen ñi sax jàpp ne li nu mel si wéyee loole nag dina am ay njeexintal si ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a dem voter.
Non, mais loolu duñ sawarloo, mais ñàkk pexe pexe la, parce que nit ki boo gisee leer na am nga la metti, carte la nga ko mën a folle, mënoo fi xeex, mënoo xuloo wala, parce que ñiy dem di toj wala yooyu bokkuñu si politique bi, dañ si rax rek, ay sàcc lañu, c'est des voleurs. Donc ñun ñi nga xam ne dañuy woote ak ñoom citoyen, du ma ko rafetlu. Man Macky laa wooteel bi passé, est-ce que comprendre nga? Mais li ma gis mu liggéey ko, bu doon man dama fi nekk sax di xëccoo, di xiiroo, di ŋaayoo, defuñu du dëgg. Bu demee élection day gagné.
Waaye nag naka la ñu mën a def ba fay daay gi? Loole yëpp bu ñu sukkandikoo ci Babacar, mu ngi ci loxoy njiitu réew mi, président de la République Macky Sall.
Tolérance bi si moom la war a njëkkee, mooy li ma la wax sànq, tolérance bi si moom la war a njëkkee, parce que boo jabootee ay nit da ngay muñ. Mais Macky lii muy jëfandikoo mënu ko amay dara. Man wax naa la ko fii, mënu ko may dara, parce que sénégalais bëggul ngay néewal doole moroomam. Kooku moom war na ko xam mu leer. Sénégalais bëggul ngay néewal doole beneen nit, mun na ko xañ lu bëre. Donc bu doon may moom, li may def mooy mu bàyyi lépp si suuf.
Élection législative 31 si weerum juillet bi ñu dëgmal, soo moytul nag dina bëri pëccëxoo, ndaxte nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo opposition bi ñi ngi jàpp fi ñu jàpp di def ay manifestation. Nguur gi dëgg fi ma dëgg, ñenn ñi mu jàpp, ñeneen ñi mu tëj kaso. Waaye nag li nu mel, askan wi jàpp na su wéyee rek élection yi moom daañu ko toxal. Xam ngeen ne nag tàngaay bi mu ngi fii, loole nag tax na ba nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay ventilateur yi ak ñi koy defar, ñoom daal nee nañu donte tàngaay baa ngi gën di wule ñaay, waaye ba léegi nag poos yi defaguñu dara. Reportage Oumou Ndour.
Ñu nekk ci jamonoy tàngoor, te ku wax tàngoor xel yi dem ci ventilateur. Fii ci Grand Yoff Monument, jaaykat ak defarkat ventilo yi gisaguñu seen bopp ci liggéey bi.
Waaw, ñuy ñëw di ko jënd ndànk-ndànk rek.
Waaw, liggéey bi day gënoon na fee dox, waaye moment biñ toll nii moom, wax dëgg Yàlla moom, clients yi gis nga ko, heure bi boo daan ñëw fii da daan fees dell.
Jaaykatu ventilateur yi gisaguñu ay client, ñu jàpp ni dund bu cher bi moo ko waral.
Lu dëkk bi neexul la temps yi xaw ma, mais période bi moom ñiy ñëw ren ndànk-ndànk nii rek, mais ni laan gisee moom gisee guñ leen ko.
Donte tàngaay bi mi ngi gën di wane boppam fii ci Ndakaaru, defarkatu ventilo itam seen bamba maasewul.
Waaw, loolu moom xam nga rek ak jamono ji ni mu tëddee ak yëngu-yëngu àdduna bi ñu wax moo moom lañ yaakaar ne moo ko waral. Dëkk moom wax dëgg Yàlla ku ne mettiwul moom, Da ngaa nekkul ci da ngaa jegewul askan wi, mais boo jegee askan wi da nga xam ne dëkk bi métti na lool. Métti na lool te ku ñu dimbali ñu jël nag. Ni nit ki moom bu dikkee jàngoroom moom tant que fajuwul baat bu ne da nga ko dégg.
Ñoom nag ñu ngi am yaakaar ne mbir yi dina soppeeku laata tabaski bi.
Oumy Ndour, dañuy jógee Sénégal dem ca bitim réew ak la xew fa nga xamante ni moom mooy nag Melilla. Foofee na xam ngeen ne ay doomu africain yi bëri daal niki démb dañ leen fa làpp làpp yu métti. Am na ñoo xamante sax dañ fa ñàkk seen bakkan. Mu nekk loo xamante ni kon njiitu réew mi, président de la République Macky Sall, nekk fële ca diwaanu Allemagne jamono ji mu ngi koy naqarlu bu baax a baax, ndaxte nag moom ci ab Twitter bi nga xamante ni fësal na ko, moom daal mu ngi bokk tiis wi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy famille ñu ñàkk, waaye tamit mu ngi ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo am ay gaañu gaañu ñu wér ak jàmm. Tàggat yaram la ñu koy jeexalee ak ndam li nga xamante ni Casa Sports am na ko niki démb ci kaw Étoile Lusitana, mu ñeeloon nag Coupe du Sénégal atum 2022. Casa Sports nag ginnaaw bi mu dóore équipe bu Ndakaaru bi 3-0, ñoom nag ndàmpaay li ñu fa jëlee nag mooy 50 millions yi nga xamante ni njiitu réew mi, président de la République Macky Sall, jukki na ko, 30 mu teg ko ci loxoy Casa Sports, 20 mu jox ko ñi nga xamante ni Étoile Lusitana. Kon nag bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni moom mooy xibaar bi, kon Casa Sports jamono ji 50 millions daal la am ci ndàmpaay. Kii di nag Étoile Lusitana am 20 millions ci suñuy koppar. Kon nag ñu jàpp ne kon ginnaaw nag sacre boobee ak li nga xamante ni moom mooy champion du Sénégal bi mu jël, Casa Sports kon moom mooy teewal Sénégal ci Ligue des champions yu ñu dëgmal. Ba tey ci loolu la ñuy desandi ci Casa Sports. Xam nga nag am na xale bi nga xamante ni moom moo ci gën a feeñ ci saison bi, muy nag Lamine Diadhiou, moom doomu Gambien boobee nag sunuy naataangoo yi dékk nañ ko seeni micro, mu am jàngat bi nga xamante ni indi na ko ci saison bi.
Tey am naa kontaante bu mag parce que lii da nga ko yàgg a liggéey depuis début saison bi, kon tey fierté bu mag la. Non, du final bu yomb, final mosut yomb xam nga, mais ñun dañoo jouer final bi pour gagner xam nga. Final doo ko dee ñëw jouer rek, final da nga ko dee gagner. Ñun loolu leen ñëwal. Waaw, ñoo leen ëpp expérience te ñoo leen ëpp mental tamit. Ñoom dañ doon jàpp affaire yi nawetaan la, ambiance nii rek, ñun moom liggéey rek. Waaw, xam nga tey moom football moo demee noonu quoi, gars yi dañ dee jàngaat si man. Kon tey lu gën a am importance mooy gagné neen ba moo gën a am importance. Lamine joué na, dugal na bi, dugalul bi, lu gën a am importance mooy équipe bi gagné te yàlla na suturaal nañu quoi. Waaw, maa ngi am kontaan bu mag. Waaw, essayé loolu du suma objectif nag, wax dëgg. Essayé sama objectif mooy comme yeneen joueurs yi rek, dem niveau bu baax, continuer sama jouer, parce que yaakaar naa bu ma demee foofu, bu ma góorgóorlee, dinaa mën a doon joueur bu mag incha allah. Sant yàlla parce que daaw bu ñu gagné coupe du Sénégal, man personnellement sama objectif mooy gagner équipe bi championnat, te yaakaar naa yeneen joueurs yi tamit loolu moo nekkoon seen objectif. Kon ñu ñëw si saison bi liggéey si, dafa métti woon nag, mais xam nga ku liggéey rek yaa nga yàlla daf la ko dee woon xam nga, te sant yàlla, yàlla woon nañu ko quoi.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Loolu la fi yoon ci bloc d'information bi ci Grand Yoff TV. Wéy leen di seetaan suñu programme. Jërë ngeen jëf.